Simlaay maa ngi doore.
Ndione, làmb ji noo ko gisee instant bi?
Non, làmb ji instant wax dëgg Yàlla, man ma soon tey gars yi bëri seen biir, ndax parloo gi moo bare goo xamante ni day commencé yàq làmb. Mbëri lu bëri ñoo bëri, mbëri yoo xam duñ bëri seen biir dafa bëri instant bii nii. 100% yi moo yàq làmb ji, barki Seydina Limam moo ko yàq. 100% yi moo yàq làmb ji, ay combat yi neex a yàqu yàqu, combat yi neex ñoo yàqu, yu bëree bëri yu neex.
100% bi kat am na seen koñ bii, ndax gis nañ la fii. Waaye yéen ñëpp waa Thiaroye benn ngeen léegi di.
Xam nga lu ma wax de, 100% yi ngay wax ak man yi may wax bokkul. Bokkul. Yaa ngi dégg? Man du ma nekk fii ay mbër yoo xamante ni genn wàll gi dëkkul Thiaroye, ma jël ñëpp dafay def leen ay xarit, dama war a bëri ñoom, loolu sottiwul. Mais ñi nga di nga bokkal dëkk, mais bu la neexee nga def double 100%, yaa ak ñoom am problème. Ñi nga yeewoon dool nii ci Thiaroye, bu la neexee du àdduna bu doon fay milliard doo bëri ak ñoom. Mais 100% yoo xamante ni, yaa ngi dégg, ay man damay dëkk fii, kii dëkk Ndar, kii dëkk Tëngéej, kii dëkk Mbour, kii dëkk may 100% ñoom, loolu sama xaalis laa yàq. Yee, lu leer laa la wax, barki Yàlla.
Kon war nañu, mbëri war nañoo xoolaat seen bopp.
Ah, en tout cas 100% yi sa waay, ku bokk ci dëkk bu mu dëkk, dëkk ba nga dëkk di yeewandoo yow, Yàlla nag mooy boole nit ak nit. Am nga droit nag xaritoo mbër mu la neex, yaa moom sa bopp. Mbër mu ne ak kala Yàlla boole, yaa moom sa bopp. Bu la neexee nga ne bëréew maag diw, bëréew maag diw, bëréew maag diw, loolu yow la intéressé, yaa sànni sa xaalis, yaa ngi dégg. Mais masoon tey gars yi bëri seen biir pour mu leer, ay combat yi neex waroon naa am instant bii nii, mais 100% yi ñoo ko yàq.
Yéen combat nga gis ni waroon na?
Non, du ma tudd tur, ndax su ma tuddee tur rek fi mu toll nii, yaa ngi dégg, man du ma promoteur, li ne sama xel laay wax rek quoi. Te doomu aadama laa, nit laa, mën naa juum. Mais combat yu neex yu neex yoo xamante ni ni may seetaan xam na li may wax, ay combat yu neex yu waroon am yu neex, mais ay xaritoo tax na am mënatu la ne.
Yow kat am nga ci xarit yi.
Yee.
Am ma seen sa xarit.
Non, kooku maa ngi moom du affaire mbapat, ay làmb yi, yaa ngi dégg, du ay doon ay làmb avant mbapat ak yooyu la. Ama seen moom ma njëkk bëre man, yaa ngi dégg, ba nu Yàlla boole ñu xamante ma ak moom, boobu doon ay affaire yi làmb, booba siwul, kenn xamu ko, man kenn damaa xam. Temps yi Pam Ngom mooy simi magam, man ne xale bu ndaw, Pam Ngom di simi, may daw di seetaan yi, xam nga, Yàlla dogal ñu xamante foofu ma ak moom. Dem yu bëri may dem di seetaan di simb ci leen minante ma ak moom, Pam Ngom magam, yaa ngi dégg, ma doon dem daaru di ko fa fekk yooyu ñu okkur ñu yu xonq yi, ma koy jëndal Pam Ngom di ko jox, te boobu xale bu ndaw la. Fa nga xamante ma am seen. Loolu la quoi, yàgg na boobu ba léegi, dara ñaawul, xam nga, saa woon xëyee mbir mi gën nice, yaa ngi dégg, su ma waaye mais man bëri Sénégal yëpp, képp ku ma dajal dañuy joxante loxo, saafunte, ku ne ñaanal sa morom, ku nekk dem. Aw ma benn xaar ma Yàlla ak benn mbër, noonoo ma benn mbër. Ay adversaire la yoo xamante ni lamba ñu boole ay 3 minutes, 4 minutes, 5 minutes, bu jeexee ñooy bokkaat suñu ndey, bokkaat suñu baay, tëddandoo Sénégal, nelaw yeewoondoo Sénégal, yaa ngi dégg. Ndax tey Parcelle fa la Modou Lo dëkk, man am naa fa ay mbokk. Caare gii fi laa dëkk, Modou Lo mën na fi am mbokk wala xarit, yaa ngi dégg. Eumeu Sène Pikine la dëkk, ah, Balla Gaye dëkk Géejawaay. Eumeu Sène mën naa am mbokk Pikine wala Balla Gaye am mbokk fee Pikine wala Géejawaay am. Kon nag ñun bëri ñoo bokk ndey ak baay, ñun ñëpp li sport la rek. Te motion supporter yi di am ak dal di teey. Xam nga tax ñu war a teey? Làmb day am, Yàlla may kenn ndam, sa mbër moo daan jibile, amul problème. Mais loo mën a jibile jibile des jibile xel, te xam ni seen dernière face à face mbër yi day ñëw. Te bu ñu defee seen dernière face à face, buñ jàkkaarloo ñoom ñaari mbër yi, dañuy saafunte saafunte boo xamante ni yow supporter ba ca nekkoon daan def lu ñaaw, di saagaaka def affaire su koñ bi, da ngay rus. Ndax ñi jëloon ñi taxoon ngay saagante, ñu ngi nii bëri nañ ba pare, ñu ngi def seen dernière face à face, xam nga, di nuyoo, di saafunte ñoom ñaari mbër yi. Xam nga, yow supporter bi nga xamante ne mbër ma daanoon na, sa xol sedd na rek, nga commencé jaxase koñ bi fii, xam nga, di saaga, eh, mbër diw moo ko yor, di saaga, di doko ne doko ne. Te bu ñu defee seen dernier plateau, ñoom ñaari mbër yi kafriye ba ñëpp kontaan. Bu ñu xëyee journaliste yi bind, mais mbëri ñoo baax, mbëri ñoo fair play, xaw ma wax a wax. Yow ma doon saaga, di supporter, di doko ne, xanaa di nga rus.
Baye Mandione nag jamaïcain léegi imam la, moom day waaraate instant bii nii. Eumeu Sène sa xarit, combat ak Modou Lo noo ko gisee?
Non, wax dëgg Yàlla manuma cee wax quoi, manuma cee wax dara. Combat la woon, paase na, Yàlla jël na ndam bi jox na ko Modou Lo, yaa ngi dégg. Eumeu Sène na entraînement li si kanamam mu ngi si kanamam, Modou Lo na entraîné li si kanamam mu ngi si kanamam quoi. Ndam la, ndam bi génnu Sénégal.
Ñoom ñaar ku man?
Aw ma leneen lu ma ciy wax, aw ma leneen lu ma ciy wax, dëgg Yàlla quoi, fa laa ci mën a yem. Ndam bi daal génnu Sénégal.
Seen trio boobu noo ko gisee, diggante Eumeu Sène, Balla Gaye, Modou Lo, ñoom ñett ku ci nekk am ku la daan ñaari yoon?
Ah, mais loolu Waaye jàmbaar yow, yaa may bëgg a dugal si yëfi jàmbur de.
Loolu mënante dafa am wala mënante wuñ ñoom ñett, loo gis?
Sa waay moom loolu daal sa waay bi ma daal mënuma cee wax quoi. Waaw, mënuma wax ci yooyu quoi. Wax dëgg yàlla, ay taxaw diw daan na kii ñaari yoon, kii daan na kii, kii daan na kii, wax dëgg yàlla moom sport la rek, sport moom moo tëddee noonu quoi.
Reug Reug.
Non, rek mu ngi ñëw incha allah rabbi, ñu ko yàlla ko yàlla sama borom lafal cat rek, te gars yi bàyyi xel bu baax a baax incha allah rabbi. Te man li ma wax noonu na gars yi bëreeg moom nag, loolu laa bëgg nag fi mu toll na gars yi nañ ko gars yi jël.
Ñeen nga bëgg ñu jël ko?
Non, na ko gars yi jël rek, du ma fi tudd benn tur, yaa ngi dégg, mais xam nañu war a bëre, ñu war a bëreeg moom xam nañ bu baax a baax, ndax gars yi jël mën a bëreeg moom, ndax fii kun fi may chance doo dem, yaa ngi dégg. Moustapha Gueye bi muy bàyyi làmb dafa jël ñaar avance, jël avance su Balla Gaye, jël avance su Lac de Guiers, yaa ngi dégg, bëre ñoom ñaar. Balla Gaye ko mu daane Moustapha Gueye la génn, Lac de Guiers bi ko yàlla mayee ci ndam ci Moustapha Gueye ci la génn, yaa ngi dégg. Ñoom ñëpp ñu wàcc bëreeg te Moustapha Gueye jox ñooñu chance ba tax ñu génn. Kon tey Reug Reug mii noonu la ko gars yi war a jàppale, jox ko chance, xam nga, mais gars yi dañ koy moytu, kenn bëgguloo bëreeg moom, loolu baaxul.
Kan moo ko fa moytu yow tamit?
Non, lu leer laa la wax, billaahi wallaahi taalaa, gars yi dañ koy moytu. Man du ma waxantu, Reug Reug rek joxuma 100 franc, Reug Reug musuma gis 100 franc, joxuma ma lekk, joxuma ma naan, saxaluma lem, ma dëgg laay wax, dëgg dëgg laay wax, gars yi dañ koy moytu.
Moom de sa combat bi sax neen dina ci taq rëpp yàq xoyantaan.
Non, yow sama boy la, suma lépp la. Mbëri caare ñëpp samay gaan la, ñoom ñëpp tout. Combat bi paa dafa def lu rafet. Caare yi bëri nañ mbër, mais dafa ñëw bàkku bàkku bàyyi ma joon. Man su ma soyoon tey boo maatee combat ba liggéey na bàkku beneen bàkku mbër bu ndëkk caare yi, boo maatee beneen combat bàkkuwaat beneen bàkku mbër bu dëkk caare yi, ba lépp tolloo. Waaw, ma soyoon tey lu ma defalee naka defal samay moroom yi mbër. Waaw. Waaw.
Waaye ñim soxla moom instant bi am na ñu ci des ci moom de.
Ba pare li ma ko ñaan encore, communication am na koy defar bu baax a baax a baax a baax, ndax gars yu bari du ma nëbb, gars yi bari may clamé ak moom ci ak wàllu communication. Booy bi communication am baaxul wala nangam ak nangam, xam nga, ma leen xam ne day xale, ndax ni loolu ku ne jaar na ci. Man maa ngi nii may doog a débuté fii, lu ne def naa ko ci làmba ji. Waaw, ay dokone yu ne dokone signé ci contrat yi, façon dokone bu ne dama ko woon def lu ne lu ne. Waaw, daggal gars yi def affaire yu xale yu doy waar, xam nga. Mais boo demee ba ci biir ba mag ñi toogee wax ak yow rek, après dañuy wàññi, xam nga, boo léegi da ngay xool li ngay waxee, xool li ngay def ci lépp, xam nga, te ñu comprendre xam ne xale la rek, xam nga, direct xale moo yëngu yenn saa yi muy wax affaire yi quoi, mais ku yaru la, ku baax la quoi.
Combat am ak guy gi jaadu na.
Déggu ma la wax, na gaa yi bëre ak moom, ñooñu kenn du ci bëre ak moom wala ko tey.
Sa Thiès.
Ñoom ñëpp kenn du ko si jël, na gaa yi bëre ak moom daal.
Moom lan la ëpp ñooñu? Non, doo promoteur waaye mbokk nga.
Du ma lim yooyu.
Doo promoteur mais mbokk nga.
Xaalis yi ñoom ñooy tëgg seen combat, ñooy xool combat bu leen neex ñu tëgg. Man su ma soñoon Reug Reug sa dimanche bu bëri am ndam, caare yi bëgg, loolu laa wax.
Luc Nicolaï moom ni Ama Baldé la ko bëgg a boole.
Loolu moom problème Luc Nicolaï la ak Ama Baldé, sama new ci loolu.
Mais yow daal bëgg nga mu jëflante ak ñooñu.
Dégg li ma la wax nag, naka gars yi jox chance bëre ak moom, loolu laa gëm quoi. Waaw, na gars yi jox chance.
Année balance yi nga fi gis ren, ku mel ni Ama moom ma tudd bëriwul, Siteu bëriwul, Gris Bordeaux, Bombardier, Tapha Tine yaakaar na moom tamit bëriwul. Loolu tamit est-ce que lamb moo ngi dox?
Ah, man day yàlla maanaam année blanche bi ñu def ñooñu ñëpp, yàlla bu ñu ko defati. Yàlla leen promoteur yi woow, fay leen xaalis bu baax a baax. Yaa ngi dégg, ñuy bëri chaque jour. Ma soñoon man benn mbër du année blanche, ndax nga mbër affaire am dafa metti, nga mbër mu banque moo gën a metti. Yow mbër mi boo banquee mënoo laaj kenn, mënoo ñaan kenn, mënoo def dara. Ndax xam nga moo tax danaan diw ay millions lay fayeeku. Kon nag ki nga xamante ni chaque jour mu ngi jël seen bët tekk sew ne ay millions ngay fayeeku, kon kooku da nga war a am xaalis chaque jour. Kon mbër dañoo war di am combat chaque jour, na promoteur dëggal gars yi am combat, ke bay def année blanche mu jeex tak, gars yi am xaalis. Am mbër war la banque, ab banque dafa metti de. Billaahi, moo tax lu waay di ñaan sa waay, boo ñaanee gudd fan ak wér-gu-yaram ba pare teg ci xaalis. Xaalis daa baax de, leer laa la wax. Billaahi wallaahi tallaahi, boo banqué ne saa yi nit ñëw dina nuyu sax ba dem nga naan waaw kii mën la nuyu di fekk banque gu biti moo la ko teg. Waaw, na yàlla jox ñëpp xaalis, ñëpp am xaalis tout. Wallaahi, ñëpp wér, ñëpp ab gudd fan, ñëpp am yaram. Bëri si làmba ji yëpp, yàlla na yàlla sama borom ubbil bunti xéewal yi. Yaa ngi dégg? Ndax tey bu ñu amee xéewal, seen supporter am xéewal, ñi yàlla boole seen wërsëg am xéewal. Man loolu laa gëm. Man du ma soxore benn mbër, ku dëkk caare, ku dëkkul caare laa si yemale, sama yoon new si yenn yi. Mais mbër bu ma dégg am nga combat, man daal fu ma toog naa toog naa kontaan moom. Naa ne mbër bi am na combat ak diw, yàlla na yàlla jàppale, que le meilleur gagne. Mais man xaalis bañ ciy fayeeku di tere seen waajur, man loolu ma ci intéressé. Moo tax ma leen nañ ñaanal yàlla suñu borom bëri Sénégal yëpp, yàlla na yàlla suñu borom jàppale, waaw.
Thiaré kañ la am roi des arènes?
Bon, mooy man ma demee damay dem Gambie jël bee incha allah.
Bu Sénégal, bu Sénégal.
Bu ñibbisee fii gaa yaa ngi fi. Day ñëw de, Reug Reug mu ngi ci côté bi di raam di ñëw. Yaa ngi dégg, keneen ak keneen fi. Caare moom bu soobee yàlla moom Nanu Yàlla may fekkee tar rek, mais xam naa ne balaa ñoo génn àdduna, bu soobee Yàlla, roi des arènes na fi am, incha Allah.
Am nga yaakaar ne Reug Reug mën naa nekk roi des arènes?
Pourquoi? Waaye Ahmed Dama gars yi mën naan kaa ne pourquoi roi des arènes mooy lan? Roi des arènes mooy, roi des arènes mooy lan? Léegi roi des arènes dafa neex, ah, dafa neex di.
Waaw, yaay nekk patron ñëpp.
Ah, roi des arènes dafa neex. Modou Lo kan la mujjee bëreel?
Eumeu Sène.
Avant Eumeu Sène, Balla Gaye moo ko daan. Mu jógee defet, ñëw am victoire ci Eumeu Sène, nekk roi des arènes. Yaa ngi dégg? Man maa ngi wax ci defet laa jógee. Damay dem Gambie, incha Allah, daan kee jël roi bi mu jeex tag.
Ñëw Sénégal jël roi bi.
Waaye dégg lu ma la wax, yàlla may fekkee tare, incha Allah rabi, Yàlla baax na quoi. Yàlla suñu borom bëri na sutura, bëri na yërmande. Waaw, man daal lépp loo xam sama wërsëg la, ma war see jot, Yàlla na ñëw ci jàmm ak salaam, ma bokk ak képp ku ci Yàlla boole. Mais lépp loo xamante ni dama kaa war a am te du loo xamante ni lu gën si man la, Yàlla bu ma ko Yàlla jox, Yàlla bu ma ko gis, muy victoire, muy défaite, muy lu baax ak leneen ak leneen ak lu mu mënti doon, lu nekk lépp loo xam war naa ko am mu ñëw si man la àddee, te bu ñëwee si man du ma jik, Yàlla bu ma ko gis. Mais lépp lu ma Yàlla wërsëgal nag mu ñëw si man, te bu ñëwee si man jig ma, jig sama njaboot, ji sama mbokk, Yàlla na ma ko Yàlla sama borom jox. May gërëmaat bu baax Tahirou Sarr. Maa ngi hésité sa Tahirou Sarr, may gërëm na nga ko teg sa waay. Dafa am position ngeen ni nit ngeen nit ni naan nit dafa gën a jàpp la, ku la bëgg war a kaa mën a xam. Tahirou Sarr dafa ma bëgg, dafa am fu ma teg, bëgg ma, yaa ngi dégg, jàppale ma pire ba ma xam ne kii jàppale ma, di ma nemmeeku guddeeg bëccëg, xam nga. Ak Souleymane Ndiaye, Yàlla nañ Yàlla sama borom fay, taxaw nañ ma bu baax a baax a baax a baax. Souleymane Ndiaye borom SDD yoonu naa tàng, Yàlla na ko Yàlla sama borom ubbil bunti xéwal yëpp, moo xam ne bëgg, Yàlla na ko Yàlla sama borom defal, moo famem yëpp jàppale nañ ma wallaahi. Parce que tey xam nga gars yu bëri, xam nga nu jàppale doomu aadama tey, ah, gis kuy dem rek ñu ñëw la ngaamu ci moom di ko jàppale waale mu dem. Mu ngi mel ni Modou Lo fi mu toll, neex naa jàppale, yaa ngi dégg, instant bi neex naa jàppale ndax nekk na roi des arènes, am na code bi, kilifa yi bëri dañuy daw ñëw jiyee ko. Mais nag li jafe mooy nga ne ci ay xat-xat, gars yi di la daw punkalam jëm ñëw taxaw sa pour jàppee la, kooku boo gërëmul koy gërëm. Moo tax saa ma nee gërëmal, ma gërëm Tahirou Sarr, ndax foofu position boobu la féete ci man. Dafa métti mu ñëw téema ci loxo ne ma tey doo fi suuxe di ne dama la yëkkati far fos. Souleymane Ndiaye tamit noonu la ma def, yaa ngi dégg, ak sama papa Babacar Diop. May nuyu waa kër gi yëpp, nuyu suma grand frère Mayang, tey moo fi suñu pap ndax moom mooy taawu paa bi. May nuyu famille bi yëpp, di kontaan si jàmm ndax nit ku baax la, wax dëgg Yàlla. Yàlla moo ñu boole ma ak moom. Day dégg téléphone bu baax a baax a baax. Damay jékki-jékki rek woo ko tekk loo xamante ni ah, damay déggalante ak moom te da koy def, barki Yàlla. Te sama diggante ak moom nekk affaire promoteur ay làmb ak yi, non non. Yàlla na ko Yàlla jàppale ba fi ñuy dégg promoteur yu mag yi, ñu dégg leen fukk raw. Xam nga yow tamit boobu si seen site bii nii, xam nga Yàlla sama borom taxaw leen bu baax a baax a baax ba bokk ci site yi gën a kawe. Yàlla sama borom ubbi la xéewal yi, lafal la cat, musal la seytaane, musal la ci xam noonu li sa kanam yëpp. Yaa ngi dégg, ba pare mbër yi, wax dëgg Yàlla, mbër yi nan la ñaanal, ndax damay dugg ci YouTube bi di sa émission yaa ngi mbër yi, ndax koo ki dem këram rek day sawar pour wax, ndax doo ñàkkal fayda mbër, ndax am na ñoo xam ne da lay invité di dëkk la micro pare di la saboté quoi. Xam ne yow ci defee nga jóge rek ñu lay saboté, duñ fàttali ko sa benn combat boo amee victoire, say defet rek la ñuy wax, sa combat diw ba diw daanee, ba diw daanee, di ne di jàmm di la jéem a grillé, te yow bokkoo ci genre yooyu. Man li ma gëm mooy mbër yi boo ko invité, yaa ngi dégg, di waxtaan ak moom, waxtaanal ak moom ci ay ndamam yi mu am, moo bu ko defee mu lii quoi, xam nga mu gën a firé quoi. Mais invité mbër ba pare tiim ko di ko bëgg a rey sa defet ba diw daane ba man ne moom mosu fee daan kenn, loolu doon bàyyi yooyu. La journaliste yi roy si yow, nit ku baax nga, Yàlla na Yàlla sama borom jàppale, xam nga, Yàlla sàmm la, sàmm sa njaboot, dem dem nag bay fay ay mbëri ay 1 milliard, 2 milliards, incha Allah. Yàlla baax na, jërëjëf.
Simlaay.